Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp bi seetaan Tektal TV, Cheikh Talif ñëw ak yéen ci parole de Cheikh Talif ci Tektal TV ci YouTube. Ñu ñëw ak yéen ci da ngay dégg ku naan la da ngaa bëgg lu yomb, ah di leen wax ne wax dëgg Yàlla kan moo bëgg say mbir jafe, di lijjanti kéet mu jafe, bëgg dem xaar bis bi mu taw a dem, bëgg génn ñu ne la doo génn, ñàkk liberté, loo bëgg di jaay mu taw a jar, ah bëgg lu jafe baaxul. Ba lu yomb nag fi mu bone mooy ñu lay jaay lu yomb nga di ko jël te xam ne lii fa mu jóge warul ngir bëgg lu yomb booba wóorul. Lépp lu yomb moytul, lu jafe ba mu yàgg mu yomb moytul. Nit ki même bu nu lay jaay alalu sàcc wala ñu lay jaay ci gàttal oto bi war a jar 10 millions ñu di la ko jaayee 500 000, laajal oto ba fa mu jóge. Ñu lay jaayee caméra bi war a jar 2 millions ñu la koy jaayee 300 000, teyel am na lu ca laxas ñàkk a baax wala fa mu jógee wóorul, te ngeen di signé lu leer ngir ëllëg dëkk bi ku bëgg lu yomb rek la ni nax ci lu yomb. Moo tax bëggee baaxul, lenn lu ne am na lu ca yeyoo xam nga ko. Kon na ni moytu bëgg lu yomb ba mu ëpp bay jaar ci lu dul yoon. Mais namit buñ ñaan Yàlla suñu mbir di dëgër, suñu mbir moom wax dëgg Yàlla muy yomb buñ ko tegee ci yoon mooy li gën. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax, lu jafe ba mu yàgg mu yomb tey ci, lu yomb nii tey ci, lu jaaduwul tey ci. Koo gëj a gis comme ni ko Matar Seck Mboor waxe, koo gëj a gis rek teyel ci moom ndax xamoo ci lu mu nekkoon. Jaajëf.